Dama ne xaalisu lëfu Adji Sarr bi bu procureur autopsie lan koy wax, xaw ma sa subsidé ci loolu ba génnee ñaata nit ñoo nekk ci lëfu Adji Sarr bi. Loolu buñ ko génnee rek, taxes yi Sénégal war a fay yépp mën na ko fay. Ay milliards ci génn, ay millions yu bëri. Léegi nag Gabriel Kane ci la xulloowee ak Cheikh Yérim. Cheikh Yérim nag génnee waat kaamil. Cheikh, man maa la défier, man Adamo, génneel kaamil nga toog ci télé bi nga waat ci Yàlla ci kaamil de dóor nga ne yow mosoo dem ci Moustapha Ba mu lay jox xaalis, nga ne ko yow yaay gérer Adji Sarr. Defal ma loolu ci kanamu Sénégalais yi. Demal, kaamil ngay génne nag, alxuraan. Man li ma la wax dama leer naññi. Li la jotale Gabriel Kane laay wax. Gabriel moo daan gérer, moo daan ci Moustapha Ba muy joxe xaalis pour Adji Sarr, moo ko daan gérer. Yow nga wëlbati suuf dem ci ministre des, nu mu tuddati, ministre des finances, ministre des finances, di ko laaj xaalis pour gérer Adji Sarr. Bu la daan jox xaalis bi du egg si Adji. Léegi Adji Sarr nag dafa yor ay audio, dafa yor lu doy waar ci Cheikh Yérim. Moo tax Yérim ba tey nii nii may waxe génn day gérer Adji Sarr. Xam nga lëfu Adji Sarr, problème bi jeex na, amaana lëf li génn na, problème bi Sonko falu na ak Diomaye, mais problème mu lëf bi ba tey dafa des. Ba tey nii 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 Yérim day gérer Adji Sarr parce que ay audio la yor ci moom, daa yor ci moom ay preuve yu doy waar ba tey nii may waxe génn nii. Waaw, gis ngeen Cheikh Gadiaga ba mu waxee ak Adji Sarr. Cheikh Gadiaga dafa wax ak Adji ne ko génnal nga jéggalu Ousmane Sonko, nga tuub. Cheikh Gadiaga mi may dégg, duma ko fenal. Nga tuub, nga jéggalu Ousmane Sonko, patriote yi mën laa jéggal, nga tuub. Ba Adji Sarr ne waaw, loolu lay def, dana génn jéggalu, def vidéo tuub. Yérim mi moo ko ci génnee. Yérim mi moo ne ko bu ko def. Yérim mi moo ne Adji Sarr bul def loolu. Yérim mi ngeen di gis nii. Yéen xamu leen Cheikh Yérim de. Yérim a gën a toj cottu ndeyam ci lu Yàlla sànk. Yow Ousmane Sonko li mu def ci réew mi ak yow li nga def sax dafa duutee. Xam nga Ousmane Sonko moom kenn mësu koo fekk ci kaw jigéen. Yow yaa ngi protéger Adji Sarr parce que kaawu viol nga miin. Doomu magistrat bi nga kat 13 ans rek la am, nga dajji lëf li tuur deretam. Loolu lañ tëjee woon Cheikh Yérim. Cheikh Yérim lu mu demee woon kaso, sàccul xaalis de, dafa violé. Maanaam xale bu am 13 ans la kat, 13 ans nag laa leen wax de, la tuur deretam katt ko. Doomu magistrat bii fii ci Sénégal mu katt ko, 13 ans la am. Loolu la demee prison lëfu 13 ans. Sa moroomu doom Cheikh Yérim, sa moroomu doom nga xam ne boo baax la woon tey jii da ngay jullu ko ëpp 13 ans yu bëri ngay ragale teg nga koy katt di ko violé. 13 ans ngay tuur deretam. Yow daal Ousmane Sonko daloo xool. Yow Ousmane la gën juddu. Xam nga Ousmane moom dañ koy tuumaal rek naan Adji Sarr nangam, kenn mësu koo fekk ci man Adji Sarr, muy man muy keneen. Fekkewuma, dew ma fan doon maasaajoo, nekkuma fa woon, xaw ma lu Ousmane Sonko def. Ni gars yi di waxee rek ngay di teel teel di wax Ousmane Sonko ku nu tegaloon kaamil doo waat, muy man di keneen ak keneen, parce que fekkewuñ ko, la fa xew kenn xamu ko, wóoru leen sax ndax dem na fa. Mais yow moom dañu laa bett franc galaadéri ngay kat doomu magistrat bu am 13 ans nga veelo ko ba teppi lëf li, deret ji tuuru, ñu tëj la ci kaso bi. Li ma la wax rek. Léegi nag gars yi, pour ngeen xamee ko noonu mooy li ma leen expliqué léegi, problème mu Gabriel Kane. Ba pare moom li gën a tax mu gën a joxe, mu gën a jote ba Gabriel Kane, trahir bi mu ko trahir ci Moustapha Ba, dem di jëli xaalis bi de mooy gérer Adji Sarr te joxewul xaalis bi, loolu ci la bokk. Mais dara moom, mais moom dafa takkante woon tamit benn xaritu Gabriel Kane bu nekk bu tudd Mariama, daal di koy toroxal, def ko jëf yu ñaaw. Moom Yirim, xaritu Gabriel Kane bu tudd Mariama, Yirim moo ko takkoon. Yirim moom day takk rek, day takk rek di maanaam problème mu lëf la am. Li ma leen wax rek dataay problème am. Déggu li ma wax, doomu xaram la, mais lëf moom du ko jaawale. Paxul lëf la xam fi mu féete.
Bu tëddoon bëggati nga yee ko ndax lii data la wala koy mu wax la bu mu ci doon. Lëf la xàmmee. Problème mu data la am quoi, Yirim. Léegi nag damaa bëgg ngeen toog yéen ñëpp te da ngeen ne Adama waxoon na ko, maanaam Adji Sarr audio yi mu yore ak preuve yi mu yore ci Cheikh Yérim Seck dina génn. Du yàgg, du yàgg dara, da ngeen gis audio yi di génn, ay audio di fuité, ay affaire am di génn moom Cheikh Yérim. Parce que tamit mënut a dëkk ci ñu lay sentence, tey say audio, tey say preuve. Ba tey nii day gérer Adji Sarr. Gouvernement bi daanu na de ba, mais ba tey nii Cheikh Yérim Seck mooy gérer Adji Sarr. Ba tey nii may waxe génn nii. Yérim, defarwaatal. Mag da ngay xam ne mag nga ak responsabilité. Nit da ngay xam ne responsabilité. Man mii noonu la ma daan def. Da daan dem ci Macky Sall, jël fa xaalis ne damay gérer. Loo ma mas a gérer? 5000 euros nga ma mas a jox ne ma waxal ci Ousmane Sonko loolu, te man dama ne waxuma, damaa lekk xaalis ba pare toog. Nii lay def, day wax ak président ne ko Adamo, Adamo maa koy gérer, maa koy gérer. Yow danga maa mas a gérer, danga maa defal dara ci politique? Nii lay def léegi nag, di lekk xaalis yi di teg. Yàgg na koo def de. Yirim day dem encaisser xaalis bi ci président, président boole koog Moustapha Ba, ministre des finances, mu yëkkati xaalis bi def ko di ko lekk. Noonu la def si Adji Sarr mii, dem ne mooy gérer Adji Sarr te gérer wu ko. Léegi nag ne président Adama maa ngi koy gérer, maa nekk ci ginnaawam. Foo nekkee sama ginnaaw? Yaa mën a duul, danga maa mas a jox dara. Man gouvernement bi amul ku fiy taxaw ne lekkal naa la dërëm, amul, amul. Man meeting laa daan dem, pareen saa yi ma dajeek ay ministre, ñu ne kontaan naa ci yow, yëkkati 1000 euros joxe, 2000 euros, 3000 euros, 4000 euros, ne kontaan naa ci yow, jeex na. Joxuñu ma ci suuf dem te Moustapha Ba, Moustapha di ko ba di ko jox xaalis, mu ne ko may gérer Adji Sarr te géré wu ko, jël xaalis bi di dugal ci poosam. Lii la jotee Gabriel Kane. Waaw, gis nga, bu ngeen di wër ku gën a ñaf ndeyam ci àdduna bi, Cheikh Yérim la. Ci jabar ji laa doon ñëw de, mais jabar ji dafa woo benn kilifa, bugguma tudd tur tey parce que danga tamit bugguma coow. Wax dëgg Yàlla, ne ko wax ko rek mu dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi, ma génn, mu génnee ma ci, ndax maa ngi sama liggéey, nekk samay affaire. Ma ñaan ma may kilifa bi loolu, ne ko amul problème. Te moo ma présenté woon jabar ji nag, moom mii moo ma joxoon numéro jabar ji, moom Yérim. Non, non, Yirim dafa yabaate. Yirim kay temps yi moo xaw fu muy dugg, mais dootul duggati ci Adama. Te nag par épisode laa koy def. Démb wax naa, tey ma ñëw waxaat leneen, bu beneen yoonee leneen laay waxaat. Waaw, ba ni preuve di génnee au contraire, yoo xam ne ay audio lay doon, yoo xamante ni dama yow fi mu toll, maanaam sama temps laay jël ci Yirim. Yirim kay déggoo li ma la wax, bu ngeen tëddee nelaw leen, chaque jour ma maye dara bala maa commencé. Yirim, Yirim am na problème. Yaram Yirim kay, boo bëggee dégg-dëgg, dootul duggati ci man. Xaw ma ci ku muy dugg nag, waaye man Adama dina ma ci génnee. Waaw, gis nga kilifa, da ngay xam ne kilifa nga. Kilifa da ngay xam ne yow da ngaa war a mat kilifa. Doomu aadama da ngay am personnalité, am valeur, mais yow da ngaa ridicule sa bopp, ñàkk fayda. Mag mu tal na yow léegi sax, léegi sax mën naa ne dallu carax, maanaam dallu dayukaay yii, duus yi ni dayee caraxu dayukaay yi moo la ëpp valeur ci kër. Maanaam sa personnalité dem na, sa valeur dem, nga ridicule sa bopp.
Boo baaxoon nag am bopp ku bëri xam-xam nga moon mën a duul moo la yàq, ak boo dee wax mel ne kuy wax dëgg te fekk ab duulkat nga ak manipulateur yu ngande. Bu njëkk melewoo noonu, mais ba nga duggee ci gouvernement bi, dugg ci cadre politique di lekk xaalis, moo la moo tourné sa bopp bi. Moo tax fi mu toll nii boo toogee da ngay mel nem looy da ngay wax di duul rek, gars yi xam na ne yaa ngi fen, manipulateur nga, ab duulkat nga, ñu lay reeloo di la ridiculoo, nga ñàkk fay da wàccee sa personnalité. Nii nga mel ci réew mi léegi, kenn nawloowu la, kenn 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 nawloowu la léegi, ñëpp dañ naan wéroo, ab duulkat nga. Waaw, léegi nag Yirim, tey fii laay yem ak yow ak patriote yi. Waaw, maanaam épisode bii ci laay yem ak yow tey ak patriote yi. Bu subaa incha Allah ñu ñëwaat ci yeneen.
SENactu Net dina leen indil bépp di aimer vidéo.
Ak yow Gabriel Kane ak Adji Sarr ba tey léeragul Sénégalais ya li tax ngay jàppale maanaam Adji Sarr di ko dóor ci Ousmane Sonko ba tey léeragul de, parce que Sénégalais yi xamaguñ ci lu bëri. Gabriel Kane moo daan seere Adji Sarr, yéen ñëpp xam ngeen ko. Maanaam Gabriel Kane moo daan dem ci Moustapha Diop, daan fa jëli xaalis di gérer Adji Sarr. Moustapha Diop, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Gabriel Kane moo daan dem ci monsieur le ministre des finances, muy Moustapha Ba mi génn àdduna, di fa jëli xaalis di gérer Adji Sarr. Waaw, léegi nag ba Gabriel Kane di gérer Adji Sarr, Yirim mi moom it jaar ci suuf dem ca Moustapha Ba ne ko moom mooy gérer Adji Sarr. Maanaam Yirim, Moustapha Ba ministre des finances da daan yëkkati xaalis di ko jox Yirim, Yirim di ko lekk, te Adji Sarr sax daawu ci jot, daawu ko joxe. Gabriel Kane nag ci la xuloowee ak kii di Cheikh Yérim. Maanaam xuloo Gabriel Kane ak Yérim Seck mi ngi jóge ci lëfu Adji Sarr. Maanaam ku nekk da doon xëccoo Adji Sarr pour gérer ko. Lii moo doon situation bi. Maanaam plan yi ni tegoon yépp dara du ci dëgg. Séeréer bu wayee di la borom xer mu toj cottu ndeyam la wérul, ñu ne nañ ko utiliser def ko pion. Yaaraay Ousmane Sonko moo ma tëddeeg daa sol lu ruus ak yaa ngi dégg nangam nangam pour def ko yëfu politique. Léegi nag xaalis mën a génn lëfu Adji Sarr bii rek, gaa yaa ngi topp naan di waaw dañ ko war a autopsie, dañ ko war a génnee, dañ ko war a nangam, xaalis bi jaar na fi milliard. Data Adji Sarr bi bu ngeen xoolee li ci génn ci ay milliards, ngeen bàyyi Sénégal, loolu ngeen war a lijjanti. Maanaam lëfu Adji Sarr bi moo fees dell ak milliards te xamu leen ko. Lëfu Adji Sarr bi moo bari ay milliards. Data bi déggu leen ma de, data Adji Sarr rek mën naa defaraat palais international bu xaalis bi génnee. Monument de Renaissance mën na koo toj tabax fa as stade bu toll ne terrain San Siro. Xaalisu data bi rek, waxaguma xaalisu gouvernement bi génn de. Déggu leen ma de, dama ne xaalisu lëfu Adji Sarr bi bu procureur autopsie lan koy wax, xawma sa subsidé ci loolu ba génnee ñaata nit ñoo nekk ci lëfu Adji Sarr bi. Loolu buñ ko génnee rek taxi yi Sénégal war a fay yëpp mën na ko fay. Ay milliards ci génn, ay millions yu bëri. Léegi nag Gabriel Kane ci la xulloowee ak Cheikh Yérim. Cheikh Yérim nag génnee waat kaamil. Cheikh, man maa la défier, man Adamo, génneel kaamil nga toog ci télé bi nga waat ci Yàlla ci kaamil de dóor nga ne yow mosoo dem ci Moustapha Ba mu lay jox xaalis nga ne ko yow yaay gérer Adji Sarr. Defal ma loolu ci kanamu Sénégalais yi, demal kaamil ngay génne nag alxuraan. Man li ma la wax dama leer naññ. Li la jotale Gabriel Kane laay wax. Gabriel moo daan gérer, moo daan ci Moustapha Ba muy joxe xaalis pour Adji Sarr, moo ko daan gérer. Yow nga wëlbati suuf dem ci ministre des nu mu tuddati, ministre des finances, ministre des finances di ko laaj xaalis pour gérer Adji Sarr. Bu la daan jox xaalis bi du egg si Adji. Léegi Adji Sarr nag dafa yor ay audio, dafa yor lu doy waar ci Cheikh Yérim. Moo tax Yérim ba tey nii nii may waxe génn day gérer Adji Sarr. Xam nga lëfu Adji Sarr problème bi jeex na, amaana lëf li génn na, problème bi Sonko falu na ak Diomaye, mais problème mu lëf bi ba tey dafa des. Ba tey nii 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 Yérim day gérer Adji Sarr parce que ay audio la yor ci moom, daa yor ci moom ay preuve yu doy waar ba tey nii may waxe génn nii.
Gis ngeen Cheikh Gadiaga ba mu waxee ak Adji Sarr, Cheikh Gadiaga dafa wax ak Adji ne ko génnal nga jéggalu Ousmane Sonko, nga tuub. Cheikh Gadiaga mi may dégg, duma ko fenal. Nga tuub, nga jéggalu Ousmane Sonko, patriote yi mën laa jéggal, nga tuub. Ba Adji Sarr ne waaw, loolu lay def, dana génn jéggalu, def vidéo tuub. Yërim mi moo ko ci génnee. Yërim mi moo ne ko bu ko def. Yërim mi moo ne Adji Sarr bul def loolu. Yërim mi ngeen di gis nii. Yéen xamu leen Cheikh Yérim de. Yérim a gën a toj cottu ndeyam ci lu Yàlla sànk. Yow, Ousmane Sonko li mu def ci réew mi ak yow li nga def sax dafa duutee. Xam nga Ousmane Sonko moom kenn mësu koo fekk ci kaw jigéen. Yow yaa ngi protéger Adji Sarr parce que kaawu viol nga miin. Doomu magistrat bi nga kat 13 ans rek la am, nga dajji lëf li tuur deretam. Loolu lañ tëjee woon Cheikh Yérim. Cheikh Yérim lu mu demee woon kaso, sàccul xaalis de, dafa violé. Maanaam xale bu am 13 ans la kat, 13 ans nag laa leen wax de, la tuur deretam katt ko. Doomu magistrat bii fii ci Sénégal mu katt ko, 13 ans la am. Loolu la demee prison lëfu 13 ans. Sa moroomu doom Cheikh Yérim, sa moroomu doom nga xam ne boo baax la woon tey jii da ngay jullu ko ëpp 13 ans yu bëri ngay ragale teg nga koy katt di ko violé. 13 ans ngay tuur deretam. Yow daal Ousmane Sonko da loo xool. Yow Ousmane la gën juddu. Xam nga Ousmane moom dañ koy tuumaal rek naan Adji Sarr nangam, kenn mësu koo fekk ci man Adji Sarr, muy man muy keneen. Fekkewuma, dew ma fan doon maasaajoo, nekkuma fa woon, xaw ma la Ousmane Sonko def. Ni gars yi di waxee rek ngay di teel teel di wax. Ousmane Sonko ku nu tegaloon kaamil doo waat, muy man di keneen ak keneen, parce que fekkewul ko, la fa xew kenn xamu ko, wóoru leen sax ndax dem na fa. Mais yow moom dañu laa bett franc gala déli ngay kat doomu magistrat bu am 13 ans nga violé ko ba teppi lëf li, deret ji tuuru, ñu tëj la ci kaso bi. Li ma la wax rek léegi nag gars yi, pour ngeen xamee ko noonu mooy li ma leen expliqué léegi, problème bu Gabriel Kane. Ba pare moom li gën a tax mu gën a joxe, mu gën a jote Gabriel Kane, trahir bi mu ko trahir ci Moustapha Ba, dem di jëli xaalis bi de mooy gérer Adji Sarr te joxewul xaalis bi, loolu ci la bokk. Mais dara moom, mais moom dafa takkante woon tamit benn xaritu Gabriel Kane bu nekk bu tudd Mariama, daal di koy toroxal, def ko jëf yu ñaaw. Moom Yirim, xaritu Gabriel Kane bu tudd Mariama, Yirim moo ko takkoon. Yirim moom day takk rek, day takk rek di maanaam problème mu lëf la am. Li ma leen wax rek, dataay problème am. Dégg li ma wax, doomu xaram la, mais lëf moom du ko jaawale. Paxul lëf la xam fi mu féete. Bu tëddoon bëggati nga yee ko ndax lii data la wala koy mu wax la bu mu ci doon. Lëf la xàmmee, problème mu data la am quoi Yirim. Léegi nag damaa bëgg ngeen toog yéen ñëpp te da ngeen ne Adama waxoon na ko, maanaam Adji Sarr audio yi mu yore ak preuve yi mu yore ci Cheikh Yérim Seck dina génn. Du yàgg, du yàgg dara, da ngeen gis audio yi di génn, ay audio di fuité, ay affaire am di génn moom Cheikh Yérim. Parce que tamit mënut a dëkk ci ñu lay sentence, tey say audio, tey say preuve. Ba tey nii day gérer Adji Sarr. Gouvernement bi daanu na de ba, mais ba tey. Yérim defarwaatal. Mag da ngay xam ne mag nga ak responsabilité. Nit da ngay xam ne responsabilité. Man mii noonu la ma daan def, da daan dem ci Macky Sall jël fa xaalis ne damay gérer. Loo ma mas a gérer? 5000 euros nga ma mas a jox ne ma waxal ci Ousmane Sonko loolu, te man dama ne waxuma, damaa lekk xaalis ba pare toog. Nii lay def, day wax ak président ne ko Adamo, Adamo maa koy gérer, maa koy gérer, yow da nga maa mas a gérer, da nga maa defal dara ci politique. Nii lay def léegi nag di lekk xaalis yi di teg. Yàgg na koo def de. Yirim day dem encaisser xaalis bi ci président, Président boole koog Moustapha Ba, ministre des finances, mu yëkkati xaalis bi def ko di ko lekk. Noonu la def si Adji Sarr mi, dem na mooy gérer Adji Sarr te gérer wu ko. Léegi nag ne président Adama maa ngi koy gérer, maa nekk ci ginnaawam. Foo nekkee sama ginnaaw? Yaa mën a duul, danga maa mas a jox dara. Man gouvernement bi amul ku fiy taxaw ne lekkal naa la dërëm, amul, amul. Man meeting laa daan dem, pareen saa yi ma dajeeg ay ministre, ñu ne kontaan naa ci yow, yëkkati 1000 euros joxe, 2000 euros, 3000 euros, 4000 euros, ne kontaan naa ci yow, jeex na. Joxuñu ma ko pour dara, parce que bëgg naa Macky Sall, maa ngi wax ci Macky Sall di défendre. Amul kenn kuy taxaw ne daf maa signé loo xam ne damay continuer di wax ci Macky Sall wala damay wax ci nangam. Léegi nag Yirim nag day dem ci Macky Sall, dégganteeg moom, ne ko maay gérer diw, maanaam diw maa koy gérer. Nii lay amee xaalis nii, danaan maay gérer diw, maa koy jox dara. Noonu la fi def, noonu la ma fi def, man mii def na ma ko, def ko Adji Sarr mii. Adji Sarr mii dafa dem ci Moustapha Ba, moom la jotee problème boobu, la jotee Gabriel Kane, ne ko maa koy gérer. Te jamono jooju Gabriel Kane moo daan gérer, moo daan jëlee xaalis bi ci Moustapha Ba di ko jox Adji Sarr. Léegi Yirim rocceeku ci suuf, dem ca Moustapha Ba, Moustapha di ko ba di ko jox xaalis, mu ne ko maay gérer Adji Sarr te gérer wu ko, jël xaalis bi di dugal ci poosam. Lii la jotee Gabriel Kane. Waaw, gis nga, bu ngeen di wër ku gën a ñaf ndeyam ci àdduna bi, Cheikh Yérim la. Ci jabar ji laa doon ñëw de, mais jabar ji dafa woo benn kilifa, bugguma tudd tur tey parce que danga bugguma coow. Wax dëgg Yàlla, ne ko wax ko rek mu dimbali ma ngir Yàlla ak yonent bi, ma génn, mu génnee ma ci, ndax maa ngi sama liggéey, nekk samay affaire. Ma ñaan ma may kilifa bi loolu, ne ko amul problème. Te moo ma présenté woon jabar ji nag, moom mii moo ma joxoon numéro jabar ji, moom Yérim. Non, Yirim dafa yabaate. Yirim,
Xool leen bu baax, yéen a koy gis. Nabou Dash samay woo nii, Nabou Dash boo may woo, du ma ko jël te pare wu ma live bi, du ma ko jël. Nabou Dash ngi nii, gis ngeen appel direct, direct bi ngi nii, bi ngi nii ci live bi di seetaan direct. Gis ngeen détails yi, dinaa ci dugg de. Waaw, te du gis ngeen appel bi, gis ngeen direct, yéen gis ngeen direct. Du ma ko jël, damay dugg ci détails yi. Waaw, léegi ñu continuer. Yéen patriotes yi, soo leen ma dégloo ngeen noppi rek, da ngeen kontaan. Xoolal, man gouvernement bi, ku ma bëgg nga daanu, da ngay daanu. Kenn ku nekk ci ñoom maa ngi ak say dossier, te kenn du génn ci ñoom weddi ko. Ñi fi nekkoon ñëpp xam naa leen, damay toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Wala ak ku ngeen yaakaar nag, man Adama maa ngi ak sa dossier, maa toog rek noppi. Ku ngeen yaakaar, député woo, ministre woo, ku ngeen yaakaar, man mii xam naa la, man sama jëmm ji xam na la. Waaw, def leen dànk rek ba wal leen. Ria bi nga xamante si nii, Ria bi Cheikh Yérim dugalaloon Nabou Dash, Ria baa ngi nii, dinaa ci ñëw, mais moom laay mujje, damay bañ ñu boole kama, moom laay mujje nag. Xool leen Seynabou Diop Kébé, kii mooy Nabou Dash, Cheikh Yérim moo ko dugalal Ria. Xoolal, xool leen fii, 776 euros. Xool leen fii. Non, Cheikh Yérim booy woote moom tamit. Non, Cheikh Ahmed Cissé la, du ma ko jël, du ma ko jël. Xool leen bu baax, Cheikh Yérim Seck, xoolal Seynabou Kébé. Léegi dinaa leen nettali lii nu mu demee. Waaw, mais dama bala maa ñëw ci loolu, Dama bëgg a ñëw maanaam ci Nabou Dash, ci kii, ci Cheikh Yérim ba pare. Waaw, dama bëgg a ñëw ci Cheikh Yérim ba pare. Ba ñëw. Gars yi, ndànk ndànk ba ñëw. May leen ma 2 minutes, 2 minutes, ma jël benn appel te ñëwaat. Man ak yéen xam ngeen ne amuñu nëbboo. May leen ma ma laal appel bi ñëw. Commentaire leen en attendant. Pareeguma ci Yérim de, parce que Yérim mooy leader bu mag bi. Su ma paree ci Yérim nag lay doog a ñëw ci Nabou Dash. Dama bëgg mu leer, duggaguma ci Nabou Dash, maa ngi ci Yérim ba tey. 2 minutes ma jël benn appel ñëwaat. Yérim, Matar Diop suba teel moo ma envoyé message léegi, nee na ma Yérim dafa hospitalisé. Maa ngi jéggalu sax Matar, nee na ma bul wax feebar bi ci kaw, mais maa ngi jéggalu. Xam nga rek man Adama moom damaa xaw a taxle. Nee na ma dafa hospitalisé, dimbali ko rek nga def ci yërmande. Xam naa moo ko envoyé message, mais loolu taxul ma bàyyi nag, faaw ma continuer ci Yérim. Léegi Yérim Yéen xanaa xamoo état bi su ñu toppoon Cheikh Yérim Seck rek, xaalis bu bari ci gouvernement bi dina génn. Parce que gis nga Yérim, kër gi mu yor France, dinaa leen wax fan la ko yor, fan la kër gi nekke ak ñaata la ko jënde, ak ñaata la ko jënde. Mais duma joxe maanaam détail yépp. Am na kër France, fa lay dugal caga yi di leen kat. Ñi mas a ñëw ci kër gi yépp, am na man ñu ma fa fekkoon, man invité na ma ba ca biir. Léegi mais bala maa ñëw ci loolu, bala maa ñëw maanaam gars yi ngeen tapoter live bi parce que dañu koo signalé, dañoo signalé live bi. Dama bëgg ngeen tapoter ko, dama bëgg ngeen tapoter ko, dama bëgg ngeen tapoter live bi. Waaw, léegi Yérim mu ne daf may daggal bee, dafa sonn nag pour ñu gisante man ak moom. Léegi mu ne déglu leen.
Wala su fekkee noonu la, su fekkee noonu la, kon bàyyil ma décalé, bàyyil ma décalé, ma dem Allemagne après demain. Léegi kon yow ñëwal, ñëwal demain, ñëwal demain Paris, comme ça ñu gisante. Comme ça man ma dem après demain, parce que si tu veux dama am rendez-vous Allemagne bu am importance, un rendez-vous d'affaires, mais y a pas de problème. Kon léegi ñëwal demain, soo ñëwee demain ñu gisee, comme ça après demain matin première heure man ma continuer Allemagne, ok? Parce que man maa ngi nii aéroport, demain matin lay àgg si Paris. Bon, d'accord, comme toi tu prévoyais d'arriver, ñëwal, ñëwal, garaawul, ñëwal ñu gisee. Après demain ma dem très tôt Allemagne, parce que sama rendez-vous foofu c'est après demain à midi. May boy, ça va, maa ngi nii ci métro bi, damay dem Château Rouge pour watu ji ak détail yooyu. Léegi yow bu fekkee Gare de l'Est nga nekk, da ngay ñëw Château Rouge rek, ñu dem dugg fenn.
Ma ne ko ñëwuma.
Ci benn café, comme ça ñu régler li ñuy régler yëpp. Ok, merci beaucoup.
Ba ma waxee ne ma ñëwal Château Rouge, man Château Rouge dinaa fa dem. Ñëwal Château Rouge ñu dugg ci benn café, dugg ci détails yi. Ma ne ko ñëwuma Château Rouge, man du ma fa dem. Léegi dañuy continuer vocal yi.
May we yow ñëw naa ba sa hôtel. Xam nga bu ma génnee sama kër du ma am kii, du ma am.
Dégg nga, léegi nag fii la ñëwee sama hôtel. Maa ngi woon ca kaw de, mais man maa ne ko nekkuma ci hôtel bi, ndax man bëgguma woon a gisante parce que miinu ma woon Yérim. Léegi mu ne ma bàyyi naa fa livre solution bi, bàyyi waale fa xaalis ci biir livre bi 2500 euros. Yaa ngi dégg? Fii la ñëwee sama hôtel.
Du ma am wifi parce que bon, xam nga dëkkuma fi. Ñëw naa ba sa hôtel, ma woo la directement deux fois, jotuma la, ma bàyyi la message ne la agsi naa ci hôtel bi, mais wuyuwuloo. Bàyyi naa la fa livre bi, dédicacé naa la ko. Boo àggee sa hôtel nga woo ma, ñu xool lu ñuy def.
Léegi ba ma ñëwee, ba ma ubbee livre bi, fekk naa ci benn enveloppe bu 2000 def 2500 euros. Waaw, def fekk naa fa man enveloppe bu def 2500 euros ci biir livre solution bi. Mu ne ma naa defaale vidéo Ci biir livre bi wax ci détails yi. Léegi nag, xam ngeen kañ laa dem kër Yirim? Kër Cheikh Yérim, xam ngeen kañ laa fa dem? Maa nga fa dem maanaam ci lendemain bi. Moom day duur rek, danaan damay dagg vol, damay dem Allemagne, dama faa dem rendez-vous. Waaye boo ko woowaatee mu ne la vol bi dama koo tardé, beneen béyee gi ñëw. Boobu mi ngi ci caga ji. Yirim dafa bëgg lëf. Yirim, xanaa xamu leen ne ku baax la. Cheikh Yérim kenn gënu ko. Cheikh Yérim kenn gënu ko. Benn problème la am muy data, maanaam data bu jeexul ci Sénégal, Yirim mën na dee sax tey la li mu yor dem tëddi nelaw. Lëf rek la bëgg. Lépp lu mu am ci àdduna data ko ko gënal. Ba nga doonu tëdd hôpital, hospitalisé, barki Yàlla boo ko tegaloon lëf léegi léegi bu jóg daal di wér. Naa data rek, lëf kese. Yirim àdduna bi yépp data la, moom rek lay dunde. Léegi nag man ba ma demee këram, xaaral ma xool sunu message yi. Dama bëgg a xool ndax adresse su kër kii daf ma ko yónnee woon wala position la ma yónnee Cheikh Yérim pour ba may dem këram quoi. Maanaam ba may dem këram, dama xamul ndax daf ma yónnee position wala daf ma bindal adresse bi carrément. Dem naa ba këram la, xaaral ma ñëw rek. Kër gee gannaaw kër gi kay baa ma ñëw. Dama bëgg a xool ndax Cheikh Yérim. Yérim. Cheikh Yérim, Cheikh Yérim, Cheikh Yérim, Cheikh Yérim, Cheikh Yérim, Yérim la wala Yérim, Yérim, waaw, Cheikh Yérim. Ma xool fii laay xool, fii la woon. Ok, man maa ko yónnee sama adresse fii, 11 rue D2 Gare, mu ñëwoon foofu. Léegi waaw, mu yónnee ba rue bi, mi ngi nii. Lii mooy adresse am. Mais adresse su kër Yirim baa boo ko joxee fii dara sikk ci kër gi du am problème. Europe lan de. Waaw, yónnee na ma adresse bi moom. Wax dëgg Yàlla, kër gi mi ngi nii, dafa kaa yónnee woon pour ma ñëw fa. Waaw, mais fii moom Europe la nekk. Europe moom ah daa am nu muy doxee léegi. Waaw, non, Europe dafa am nu muy doxee léegi nag. Waaw, non, loolu baaxul, loolu moom baaxul. Waaw, loolu baaxul. Léegi adresse bi la ma yónnee. Waaw, léegi ma dugg ci taxi bi. Man nag musuma am kóolute ci Yirim, musuma am maanaam kóolute ci Yirim. Yirim di wàcc yor pistolet. Ma ne ko: "Yow Yirim, pistolet yi loo koy doyee?" Mu ne mënoo xam nga rek, boo nekkee fii nii ci kaaw bi, dëkk yow kese, te réew bi dafa jaxasoo, il faut ngay jéem a yor gàddaay di ko doxantoo, gàddaay yu ndaw. Ma ne ko: "Ah, pistolet yi moom dafa sori rek. Foo gaare?" Ma ne ko: "Fee laa gaare, sufur baa ngi may xaar." Man maanaam ñemewuma sax Yirim. Dama ne ko maanaam oto bi day taxaw xaar ma, ma gaaw wàccaat ak maa yàkkamtee wàcc. Mu yéegal ma ci biir, ma dugg ci ruq bi, laal ascenseur bi, monta ci kaw yéeg. Ba ma yeggee nag, fekk naa fa benn jigéen. Dama ñëw rek mu daw dugg. Léegi gel boobu laa xamul ndax Nabou Dash la wala Gola Diva, parce que kenn la ci ñoom, ndax taat wi rëy na, xaw na xees, mais dama koo fixé wul bu baax bay ñu ma temps ba ñëw rek ñu soroxal ma ci salle bi. Gel boobu nag laa xamul ndax Gola Diva la wala Nabou Dash bii kenn, ndax Nabou Dash bii Yirim da ko doon katt tamit, di ko daggal ay bee, di ko katt moom Nabou Dash. Ñoom ñaar daal kenn dama leerul kan la ci, ndax man may ñu man ba ma duggee daw si na bërët dugg ci pantre bi, Yirim dama toogal ci salle bi.
Léegi ma dugg ci salle bi, mu ñëw ne ma xam nga man sama jikko, man du ma tokk, du ma laal, noonu laa ragale nag ay naan ak lekk du ma ko def. Tu veux boire un peu de café? Café kii? Ma ne ko non, non, café baax na. Ndox? Ma ne ko léegi laa naan lekk naan naan naa Yirim, jërëjëf, soxlawu ma ndox. Moom kay fi mu toll nii waxtaanal, dugg ci détails yi, jox ma xaalis ma dem, man aw ma temps. Waaw, duggal ci détails yi, jox ma tuuti xaalis ma dem. Ay lekk ak naan yooyu moom, wax dëgg Yàlla, man nekkuma ci, lekkuma naanuma. Waaw, man duma lekk duma naan. Léegi ma toog, Yirim toog, mu ne ma détails yi ma bëgg a duggee ak yow sax dama cee waxtaan ak président, comme que moom yenn wax yi du ko mën a wax ak yenn détails yi, ndax bi nga gis liggéey bi te waxtaan naa ci ak lu bari, moo tax ma woolu la fii pour dugg ak yow ci détails yi. Livre solution bi mu bind te bàyyi ko sa hôtel dafa jur coow lu rëy ci digg bi. Te fi mu toll livre bi nag yow laa ko war a décortiquer nga xam li ma ci bind. Ma ne ko Yirim nag décortiquer ma ay livre day jël temps, comme que defoon naa ci vidéo ne génnee nga livre solution na ko gars yi seetaan, affaire yi am na sens. Man ni ngeen may gisee nii gaw ma dara, man damay def nii rek dem, man sama nekku lijjantuma kenn, ànduma kenn, da gaw ma dara. Man ma ne ko du dugg ci détails yi livre beeg yooyu day jël temps, yooyu duma ko mën. Ay dugg na fii, livre baa ngi nii, nee na kii, yooyu mënuma ko. Mu ne ma waaw, léegi mu ne ma di nga defee vidéo livre bi baax na, mais danga cee war a yokk ay détails, dugg ci ay détails. Beneen bi mu ne ma Ousmane Sonko faaw ngeen koy gën a attaqué. Yow di ngay def nii baax na, mais faaw ngay gën a yokk affaire yi parce que dafa am luy waaj a génn, maanaam le motif Ousmane Sonko ak Adji Mass ak Adji Sarr, suite yeeg yooyu day génn, vidéo yi day génn, lu gën a tuuti dina gars yi dinañ ko génnee. Bu du daggee extrait yi, dama bëgg suñu benn boy teel la ko yónnee, nga teel cee def vidéo, nga may ko riir comme ni ngay defee rek, salaamaaleykum gars yi, taatu Ousmane Sonko nangam nangam. Ma dama ah loolu du problème, xam ngeen man loolu duma ko def mukk ci àdduna bi, man defuma, mais yow lijjantikul rek, man naa lijjantiku rek, man defuma. Ma ne ko amul problème, vidéo yi kañ lay génn? Mu ne ma gaa yaa ngi ci, gaa yaa ngi ci vidéo yi. Bu paree ba mu ne maa gaa yaa ngi ci nag la xer ñaaw, ma xam ne ñii ndeke Ousmane Sonko bu salaal Adji Sarr danoo préparé seeni affaire daal di teg. Kon ñii danoo préparé seeni vidéo, seeni lépp, maanaam ñu ne Ousmane Sonko moo tax Adji Sarr fi la ko doon maasee, laal na ko, mosu koo laal. Kaay wax leen de, gis ngeen affaire Adji Sarr bi ak Ousmane Sonko, dara du ci dëgg, lépp ay dul la ak ay plan. Adji Sarr, Ousmane Sonko mosu koo jege. Yirim naan ma vidéo yi dana génn, man am na yoo xam ne nii mënu ma koo wax. Boo ko gisee nag, gis nga boo gisee Yirim day toog ci télé yi di intellectuel, intellectuel, mel ne ku jàng, gars yi naan Yirim ku baax la nangam. Doomu xaraam bu mag mooy Cheikh Yérim, ak a bon, xam ne di yàqee nit. Xamu leen Cheikh Yérim yéen, maanaam yéen gars yi dañ leen a gis ci télé yi nii, nit ñu bon nan ñii. Bu nu sañoon Ousmane Sonko day dee, billaahi wallaahi wa taala yi, ak a ñoo bon. Bu naan ma yaa ngi dégg, bu naan ma da ngay dugg ci détails yi, yooyu la ma doon wax daal, maanaam may dugg ci biir Ousmane Sonko di wax ci digganteem ak Adji Sarr, vidéo yi di waaj a génnee, ah, ak yeneen i bagage daal. Ma ne ko Yirim, li ngay wax nii du problème, yow xam nga sama jikko, man ragaluma dara te lépp mën naa koo gérer. Léegi nag fi mu toll nii temps amul, ndax chauffeur baa ngi nekk ci biti di xaar, chauffeur baa ngi ci biti tamit may xaar, te fi mu toll nii temps amul. Léegi su ma yeggee kër ga dinaa xalaat ci détails yi, mën cee defaat benn vidéo bu génn. Ma ne gars yi annonce baa ngi ñëw, vidéo Ousmane Sonko Adji Sarr, nan ko xaar, affaire yooyu noonu mi ngi génn, mi ngi waaj a ñëw, parce que ay preuve am na, Ousmane Sonko jege na ko la. Xam nga ñoom loolu leen bëgg, xam nga man loolu du ma ko def, mais xam naa ne loolu leen neex. Mu ne très bien ça, très bien ça mon fils, très bien ça, noonu laa ko bëggee nag. Su ko defee nga yónnee ma ko ba xool vidéo bi, yónnee ko kilifa yi tamit ñu xool ko, bu kiyee rek nga daal di bàyyi mu dem. Ba ne ko ok, ñëwal nag léegi ndax damaa war a dem, oto baa ngi ci biti, wàccal, ñëwal, damaa war a dem. Mu génnee naan ma Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 11. Léegi lii, xam nga Yirim moom buy wax ni muy waxee waxu bëgg la, xam ngeen baatu Yirim. Léegi lii di kii la, 1000 euros la, da koy booleeg 2500 yi wala joxoon en attendant. Léegi ba ma dem Sénégal, su ma demee Sénégal, li ci des wax naa gars yi pour ñu defar budget ba. Nekkuma fi sax, mais dinaa ko mën a lijjanti ci diggante pare yooyu. Ma ne ko du ma ko laal. 1000 euros, 1000 euros ci naan ay vidéo Ousmane Sonko war naa génn ak yooyu. Xanaa da ngaa feebar Yirim? Yéen xanaa yi dof ngeen. Yéen ngeen di nekk ci gouvernement bi di liggéey, di am xaalis, di dekk ay milliards, ngeen sàcc ko, ngeen lekk ko. Man mënumaa tekki nga naan ma ay 1000 euros pour ma wax. Laal ma benn 3000 euros di wala 2500, ba boole koog lay mu nekk 3000, ba yegg def beneen vidéo bu mën a dugg ci détail. Benn man 1000 euros fu ma fekk fa la may bàyyi. Mu duggaat ci biir, xam nga, tegaat ci yeneen 2000 euros, daal di wàññi 500 euros yi. Ma ne ko jox ma lii rek, ma paasaale jox borom taxi bi. Mu daan ma koy xëpp ne ma c'est bon, voilà. Ñu dégg ko après li ci des bu ma demee Sénégal. Ma ne ko ok. Ba ma demee ne déggu leen benn yoon ma def vidéo ne ay vidéo Ousmane Sonko maa ngi ak moom wala génn na. Man sama mbaay laay demee. Maanaam gars yi mën nga leen a dóor am ci ñoom xaalis te doo sonn, mais ñu lay def loo ngay def di saaga Ousmane Sonko, diggu ci Khady Ngom mel ne ku wérul. Fu la patriote jàpp dana téegal sa ndey. Waaw, man ni ma daan tojee sama bopp janax maa ko xam. Yérim nag, li ma leen wax rek, maanaam àdduna bi yépp lëf la, maanaam data la bëgg, data. Ba muy duggantee ak Nabou Dash, léegi damay ñëw ci cadre Nabou Dash. Gis ngeen Nabou Dash, Nabou Dash, Nabou Sénégal la nekkoon. Li mu nekkee woon Sénégal, Nabou Dash, yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy cagatu. Mais boo ko waxee danaan la duma jaaloo sama doom yëpp si jëkkër, si sama jëkkër la du juddoo. Caga bu mag la Nabou Dash. Ministre yëpp ko kat, député yëpp ko kat, maanaam xaalisu gouvernement bi la doon dundee. Da ngay woo Nabou Dash, iri ko ci appartement, katt ko, jox ko 1000 euros, 2000 euros, mu dem. Gis ngeen facture bii ma leen génnee nii, facture bii ma leen génnee, Yirim daan ko koy yónnee. Facture bii nii, xam nga lan la, lan lañ ci bind? Aide alimentaire. Xam nga lan mooy aide alimentaire? Mooy lu muy dundee. Daa leen ko wan ngeen liir ko. Moo tax Nabou Dash yorul saram dayam. Instant bi may wax ak yéen, yaayu Nabou Dash fi mu dëkk, ah, Cheikh Yérim moo koy fay. Cheikh Yérim moo koy fay. Mais Yirim daf na ko jamono jii ñu toll nii da sa yaay wut fu gën a moins cher, parce que jamono ji dafa metti. Maanaam yaayu Nabou Dash bu wut fa gën a moins cher, ndax jamono bi dafa metti. Su ma leen waree fooy bi, da ngeen gis ne dañ koy bind aide alimentaire, mooy maanaam amul lu mu lekk, li muy dunde moom la koy jox, moom la koy yónnee par Ria. Nabou Dash di ko retiré. Nabou, déggoo li ma la wax? Képp kuy cagatu ci biir Sénégal, Nabooy sa yaay. Nabou lépp lu mu am data beeg ko may kattante rek koy bu ne katt na ko. Gis ngeen jëkkëru tubaab bi fi amoon, Zak, jëkkër ji dafa xamanteeg Nabou Dash. Te nag kaay wax leen de, jëkkër ji nekkul jëkkëru Nabou Dash de, yaayam la daan doxaan. Maanaam yaayu Nabou Dash la daan kat. Dama bëgg mu leer, ngeen bind ngeen téye. Maanaam jëkkëru Nabou Dash bii, tubaab ji takku ko woon moom de, yaayam la doon kat. Maanaam ab lekk yaayam la woon. Yaayu Nabou Dash la daan juutal di ko kat. Nabou Dash fexe ba nangu tubaab bi ci yaay ji. Déglu leen bu baax. Nabou Dash nangu tubaab ji ci yaay ji. Tubaab bi defaral ko këyit bu ñëw France. Ba mu ñëwee France, xamante fa ak benn Malien, doon seq ak moom rapport sexuel, ba malien bi katt ko, ëmbal ko, mu am ci doom ju ñuul kukk ba nëkkëriñ. Moom lay jiñ tubaab bi nii, te kooku du métis. Bu ngeen xoolee doom jeeg xott nopp yi nii ni mu ñuulee, ngeen xool bopp bi mel ni tuudu cin, nga xam ne kii tubaab juru ko. Léegi doom ju ñuul jooju moom la jël jiiñ ko tubaab bi, ne tubaab bi ko ëmbal, te fekk am malien moo ko kat, moo ko ëmbal fële ca France. Déggu leen ma de, Nabou Dash caga bu maga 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 la. Man Nabou Dash dafa daan woo, daan ma waaw, dafa am politicien fee la nekk, ndax mën nga koo jàppale, nga dimbali ko, da lay jox dara, nangam nangam. Mosuma ko wóolu, mosuma wóolu Nabou Dash. Man Ci sama àdduna mosuma kaa wóolu. Ñi ma woo tey ak a ñoo bëri. Baalal na bu daas, jéggalal na bu daas, nangu daas na toj cottu ndayam fële, parce que Khady Ngom du moroomam. Lan la joteeg yaayu Ousmane Sonko ba di ko saaga? Caga bu ubbi sa lëfal ndey bi, xam nga ne jaay lëf doxatul. Yaay yay dem Amérique, Cheikh Yérim di la yoral sa yaay, di la yoral sa kër. Jaay lëf moo xewi Sénégal. Député yi la daan katt ñoom ñëpp, gouvernement bi katt na seen ndey ci suuf. Kan moo lay kattati di la jox? Gouvernement Sonko bi xem nañ sa lëf li. Déggoo li ma la wax? Boo tegoon sa data bi nii, ah, dañ koy jéggi wala ñu tufli ci daal di jàll. Soxla wul sa lëf. Gouvernement bi la daan kat, député yeeg, ministre yeeg, homme d'affaires yeeg, ñi nekkoon ak lëkkaloog ah jege Macky Sall yépp di la kat daal la neexal, nga am baat ci réew mi naan da ngaa yor xaalis. Loolu lépp sa valeur wu data may la ko, ñu lay daggal bee ngay dem Dubaay di la kattee Dubaay, bu la kattee Dubaay yóbbu la Siin, katt la Siin, jaarale la France, kattee la France, jaarale la Espagne, katt la foofu, dugal la Amérique, génnee wàll. Maanaam xeetu kooyu ministre yooyu nga doon jël di kattaka dem ci gouvernement bu njëkk bi, ñoom la Ousmane Sonko boole ak Diomaye, ñoom ñëpp Dakar seen day ci suuf. Kon valeur u lëf jeex na fa. Lii rek nga mën a mujje saaga Ousmane Sonko ak Diomaye, te Yirim moo ko ci dugal nag. Yirim a ko dugal ci lii.